Xam nañ ne bu Thierno Alassane Sall dugalul woon proposition de loi, waa Pastef duñ mës a ŋaang loi d'amnistie. La nga xam ne moom la Thierno Alassane bëggoon, loola arrangé wu leen, moo taxoon ñu rejeté ko, daal di ne. Et puis ñëpp gis nañ ne, gis nga malhonnêteté bi ñu def foofu, daal di ne Amadou Ba moo njëkk a dugal. C'est pas vrai, kii dafa dugal ba pare. Ñu xam ne Muy soog a dugal, parce que xam nañ ne bu Thierno Alassane bu duggee, même ñoom bu ñu koy rejeté, askan bi dinañ ne: ah, yéen ne woon da ngeen di abroger loi bi, Ousmane Sonko moo taxaw biir assemblée fëgg dënnam ne bëggu ko, yéen waa Pastef soxlawu leen ko, Thierno Alassane dugal ko pour ñu dindi ko, ngeen bañ.
Quelques jours après.
Loolu lañ ci doon bañ, moo tax ñu def li ñu def nii yëpp.
Jàll ci beneen ponk. En tout cas réew mi moo wax dëgg fa Yàlla, man gëm naa ne ba keroog àdduna di tukki, te àdduna tukkeegul, foog naa Pastef du abrogé bi les lois. Ñu wax ci.
Waxoon naa ko fi de.
Wax ci leneen. Waaw, dëgg fa neex Yàlla.
Duñ ko abrogé jamais.
Amadou Ba bu Pastef, wax dëgg fa neex Yàlla, yow it létt ñu wala nga firi ñu comme que moom mooy jël yenn décision yi.
Non, jëlul décision bi, commande la exécuté.
Ah, commande la, d'accord.
Voilà.
Ñoom pare nañ de, parce que léegi ku bëgg a porter plainte mën ngaa dem.
Parce que loolu noonu, Ndaak, soxna Ndaak, coow li bi mu baree, ñu dem Conseil constitutionnel, ñu rejeté ko. Ki njëkk a génn wax, ñëpp xam ne dafa mer ci décision Conseil constitutionnel bi, taxaw fa taxawaay bi ñu yàgg a tàmmal bu anti républicain, mooy Ousmane Sonko. Keroog ba mu génnee wax rek la ñëpp xam ne commande bii nii commande am la woon.
Doy na waar.
Loi boobu noonu moo ko santoon Amadou Ba bu Pastef.
En tout cas doy na waar. Dañuy dem ci beneen ponk. Xam naa ne nag tour de table lañ ciy def rek. Bu ko defee ñu wax ci leneen, mu di secteur presse bi ak it ministre bi. Xam naa ne semaine bi la nii Cour suprême dina daal di statuer jëmale ci recours pour excès de pouvoir bi nga xam ne ni moom le ministre Alioune Sall, moom Aïssatou ne daan na koy amal. Wante it comme toujours Amadou Ba du manqué ñi nga xam ne ni ànduñoo ak Pastef. Moom daal dinañ xam le ne bu ñu crier victoire, ndaxte Cour suprême moom joxuñu ñu victoire ñenn médias yi nga xam ne nii dañ leen rek daanaka gàntal diffusion. Wante sax nag ministre bi daal dinañ xam le ne comme que ñoom légaluñu, dañoo war rek tëj. Loolee ñu dooree ko ak yow Mouhamed, donte daanaka nguur gi bi mu ñëwee ba tey presse bi mu ngi sooxe bi la yoon fi ñu yegg si nii, ndax gënta taggatémbe bi?
Non, dafay gën a taggatémbe te dafay gën a jëm kanam. Xam nga lu tax? Parce que en réalité ñoom li ñu bëgg mooy museler presse bi nga xamante ne moo fi ne. Te loolu conséquences yi mën na am sax sur le plan économique, parce que dañ nekk ci dëkk boo xam ne ñoom seen loi de finance initiale bi ñu defar, dañ ne ñoom soxla nañoo dem lebi lu toll ci 4500 milliards. Donc tey yenn institutions yi boo demee te ñoom dañuy xool ndax sa dëkk liberté de la libertés individuelles yi ak collectives yi, est-ce que mu ngi dox? Parce que yooyu dafay bokk ci conditions yi tax ñu lay lebal xaalis. Donc ñoom li ñuy def nii arrangé wu leen un. Deuxièmement, sur le plan économique, tey ñaata Sénégalais tey ñoo nekk ci ay entreprise de presse di fa liggéey di suturlu?
Bari na.
Du dëgg. Ñoom li ñu waroon def mooy, en réalité, ministre fi mu juumee mooy boo ñëwee nga gis situation bu mel noonu, da ngay indi ay recommandations. Parce que boo xoolee arrêté bi mu génne, article yi mu visé, su ma juumul 179 bu code de la presse bi, bien 178 du code 178 du code de la presse.
178.
Mais da ngay gis carrément que ne conditions yooyu ne méttiwul. Mais da ngay ñëw waxtaan ak nit ñi, nga leen mais carrément léegi ñaata temps ngeen mën a régulariser seen lii nii? Parce que il faut que nga sauver ay emplois, d'où la personne de Aïssatou Diop Fall wala la personne de telle ou telle personne, loolu mooy importé. Non, mais derrière décision bi ngay jël, derrière décision bi ngay jël, lan mooy conséquences yi pour les Sénégalais? Parce que état dafay ñëw pour protéger les Sénégalais en réalité. Loolu ci mission régalienne am la bokk. Tey Sénégalais boo fi exposé ba nga xamante ne source de revenu bi mu doon am amatu ko, yow yaa ngi koy dugal ci mbir boo xamante ne c'est très grave. Parce que nit ki boo ko xañee source de revenu boobu, xañ nga ko dignité am. Parce que am na ñoo xam mënuñu ñaan, te bu ñu demee ba amatuñ salaire, mais mën nañ dem sax bay tàllal loxo, te loolu da leen di dindi ci principe yi nga xamante ne ci lañ nekkoon. Maintenant, encore une fois, man je dis une chose, mooy que priorité yi encore nekkul ci tëj ay entreprise de presse. Bu dee dañ la yoreel ay impôts, toogal nga wax leen, mais de manière bu ñu ko xoolee ci wàllum moratoire, nan ngeen ko mën a defee? Ñu wax la ne la man nii laa ko mën a fayee, mën naa ko fay sur 2, 3 ans, nga étaler leen ko. Dañu nekk dans des difficultés, nga xool naka nga leen di renforcer. Loolu mooy rôle lu état, loolu mooy rôle lu président de la République ak gouvernement am.
Mais nga ñëw ci benn mbir boo xamante ne da nga ne da ngay defaraat, alors que ñoom li ñu war a defar dafa bëri te defaruñ ko ba léegi. Rapport Cour des comptes ñëw na fii nii, ñu ngi wax ay réformes et cetera. Yan réforme la? Ba tey jii kenn comprendrewul yan réforme lañ ñu wax. Te réforme yi dafa waroon commencer, encore je me répète, ci affaire génne suñu rapport d'exécution budgétaire, ñu xam ñun fan lañ toll ci ñoom. Maintenant, encore une fois, bu ñu dellusee ci ministre de la Communication, man je pense que c'était une décision administrative. Décision administrative bu ñëwee nag, nit ki am nga droit dem Cour suprême, dem def sa recours. Te gis naa recours bi Aïssatou Diop Fall def. Je pense que moyens yi mu soulever ak tamit grief yi, je pense que Cour suprême war na, maanaam du amul sens mu bañ a rejeter décision kii bi, parce que avocat mi, ils ont très bien argumenté li nga xamante ne moom mooy kii am bi, recours am bi. Et je pense que ñu ngi koy ñaanal aussi, parce que fii tamit kër la goo xamante ne nit ñi ñu ngi fiy liggéey, ñi ñu ngi fiy suturlu, ñeneen ñu ngi fiy ñëw di jàllale ay kàddu yoo xamante ne tey dina jëmale Sénégal kanam. Et je pense que lii lu ñuy war a consolider la, tout comme yeneen ñi nga xamante ne ñu ngi leen di teg ay problème jamono ji.
En tout cas doy na wax. Fodé, ma bàyyi la nga àddu ci mbir mi rapidement, dañ koy def rek comme ça ñu dem ci yeneen ponk yi, ndax bëri na yi ñuy xaar.
Waaw, man li may wax ci wàllu presse bi rek. Abdou Diouf dafay nekk, ñu am benn télévision RTS kase. Abdoulaye Wade ñëw yokk ko. Presse yi di gën a bëri, ku nekk di am fooy waxee. Macky Sall ñëw yokk ko. Donte Macky Sall bi muy ñëw bi fi problème yi baree ci la tëj yenn kii, après mu delloowaat leen. Te yooyu peut-être problème de sécurité la woon. Mais ñii ñëw ñii nag, dama ne dañoo yeewu te dañoo muus. Xamul tax?
Tax.
Gis nga fi nga jaar ba falu, doo bëgg kenn jaar fa. Ñoom xam nañ li leen presse may ba ñu yegsi fi ñu yegsi, ndax presse moo leen dooleel, ànd ak ñoom, accompagner leen. Am na ci tey site internet yoo xamante ni ba ñuy topp tey ji Ousmane Sonko, jamono yooyu téléphone kese lañ yor. Mais ci topp boobu ñu ko doon topp di wane loo xamante ni peut-être télévision amul sañ-sañu wane ko, parce que soo ko wanee mën nañoo dal si sa kaw. Mais ñooñu ñoo ko doon wane. Ñooñu nag, li ma naan, boo yaree sa kuy ba mu màgg, buy mbëkk yow lay njëkk a mbëkk. Léegi nag moom loolu mu doon avantage bu mu koy wanal lu ne fu muy dem ñu koy topp. Tey loolu moo fi resté. Am ci ñenn ñoo xamante ne nag xam na ni ci dëgg rek la ñuy dox par rapport ak ñi nga xamante ne dañuy toog di ko wax lu ko neex. Man li ma jàpp mooy ministre bi, man damaa jàpp ne amul sañ-sañu tëj télé wala tijji télé. Xamul tax? Gis nga loolu, bis bu ko ñamee mu neex suba, wax naa la ko démb, ministre de la Commerce mën na jóg daan ni, mën na jóg daan ni léegi ku amul registre de commerce ni na yaa import export amatoo droit jaay. Comprendre nga? Mais pourtant soo amee loolu, pourtant état reconnaître na la en tant que commerçant ci réew mi. Mais soo amul loolu, est-ce que état reconnaître na la? Tey boo bu ñu doon séddale marché bu ñu war a def ci wàllu commerce tey, est-ce que man su ma amul kayit yooyu dinañ ma ci jox? Xam nga kenn du ma ci jox. Mais teewul kenn du tëj sama boutique. Man nag foofu rek laa jàngatee mbir yi. Man damaa jàpp ni su fekkee dafa am loo xamante ni code de la presse moo ko wax, te gis nga sénégalais yi nañuy dëggu. Damay toog ñu ne code de la presse bi fi nekk, maanaam ñi ko ci def dañoo bëggoon a xeex ñu ndaw ñi. Est-ce que comprendre nga? Loolu lañ doon wax jamonoy Macky Sall, parce que code de la presse bi ci jamonoy président Macky Sall la. Mais jamono yooyu dañ ne dafa am ñu ñu bëgg a xeex, moo tax ñu def ko fi. Waaye léegi yow mi doon ne code boobu dafa am ñu mu bëgg a xeex, nga ñëw bëgg koo utiliser. Kon yow da ngaa continuer am ñoo ci bëgg a xeex. Man pour man, bu fekkee da ngaa gis mbir moo xamante dafa ki ko fi teg dafa am ñu mu ci bëggoon xeex, te yow nga ñëw bëgg a leeral, bëgg lépp nekk ci transparence, code boobu da nga koy jël nga teg ko ba pare, nga xool ndax code bii man su ma ko exécuté ndax dina am ñu mu lor wala dina am ñu mu loru. Ma fexe ba nga xamante ni code boobu dina yemale ñëpp, ma tëggaat code bi, ndax code bi ay nit dong ñoo toog waxtaan, tëgg ko, teg ko, bind ko, du ay lu jinne
Mais sa nekkul ne aussi presse bi ñoom ñoo manqué de solidarité? Sinon kon moom Alioune Sall, doole gi mu am tey nii yëpp doonu koon am.
Non, c'est que avant tout galgal boobu noonu.